Kon sëriñ bi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taaliba yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di am mbégte ci fekkee jataay bu tedd bi, jataayoo ak boroom yitte yu kawe yi, di leen ndokkeel bu baax itam, di leen ziyaara itam, di leen jotal itam ñi ngeen ñu booleeloon ñu doon jokkook nun, mu Cheikh Mouhamadul Mahfouz mi ak sëñ Abou Bakar Njaay, seenu jotal ak seen yitte ba ni ñu ko bëggee ñu mën ko amee noonu. Di siyaar itam suñu mbokk yi nga xam ne ñoo bokk dëkk fële ci Daarul Muxti, te ñu ñëw ñoom it di jàng fii xam-xam ci daara ju kawe ji ci Ndar. Ginnaaw loolu dañoo wax ne nañu waxtaan ci mahabbatu rasulil karim inda al abdil xadim. Mahabbatu rasulil karim inda al abdil xadim mooy bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ak ni ko sëriñ bi dunde. Xam ngeen ne sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu mooy ki gën a rëy ak bëgg ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Mooy jëmm joo xam ni li ko rasulullahi jaral, Yàlla jaral ko ko, mësifuta xam ku mel noonu ak ku àgg fa mu ca àgg. Diggam ak sunu boroom nag, cofeel googi moo fi dox, waaye sunu boroom dafa am nu mu bindoo ba sëriñ bi diggam ak boroomam da ko cuube cuubuk ubudiya. Wax na ni Yàlla la gën a bëgg ci lépp lu may Yàlla. Loolu da ko giñ sax, dafa wax ne yamiinu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab. Lu dul Yàlla rek Yàlla ma ko gënal, ku dul Yàlla rek Yàlla laa gën a sopp ci yow. Ginnaaw sunu borom nag rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom laa gën a sopp ci mboolem lu may sunu borom tabaraka wa taala. Waaye diggam ak boroomam da ngay gis dafay doxale ak ubudiya. Ubudiya mooy meloy njaam yi nga xam ne moo gën a dëppoo ak teggin. Moo tax nga gis muy wax wa innani abdun li rabbi wa xadim lil Mustafa alladi atilaauhu yadum man danna anni gayru abdillahi wa gayru xaadimi nabi fasaahi. Waaye nag diggam ak rasulullahi moom cofeel gi da ko feeñal, mu feeñ fés leer nàññi ba képp koo xam ne yaa ngi setantal da nga gis ne fi ko rasulullahi àgg, ni mu bëggee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, kenn mësu caa àgg, kenn mënu ko ca dabitam. Te loolu insha allah dana leer ci biir waxtaan wi. Bala noo ñëw ci dunduk sëñ bi ak diggam ak rasulullahi, nu njëkk a wax ne rasulullahi xam ngeen ne day jaam bu Yàlla fonk. Yàlla ci boppam moo ko tànnal boppam, bëggal ko boppam, joxoñ ko itam mbindeef yi.
Sëñ Moodu Rasid Njaay mu baax ma daana nettali ni, sëñ ma bañ yi daana nettali ni sëñ bu mag bi mas naa wax ni yawma alastu bi rabbikum, sunu boroom bëgg gi mu bëgg rasulullahi moo tax mu déey ko ci suuf ne ko yow kat bu ma waxee na nga njëkk a tontu, ndax ki njëkk a tontu moom la sunu boroom di tànn, moom lay jiital itam. Waaye nee na foofu itam rasulullahi bëgg gi mu bëgg sëñ bu mag bi na ne ko moom it da koo déey ci suuf ne ko yow it bu ma tontoo rek gaawal tontu ci suuf. Kon rasulullahi jaam la boo xam ne Yàllaa ko tànnal boppam, bëggal ko boppam, jox ko ci xéewal, def ci moom loo xam ni yu kawe kawe la. Xam nga jaam boo xam ne Yàlla ci boppam day julli ci yow, loolu rëy la. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Sunu boroom wax ne mook malaayka yépp dañoo maase di julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla jaamu Yàlla yépp moom lañ ci dàkk, amul genn jaamu Yàlla gu sunu boroom di def, ndax moom la ñuy jaamu, waaye salaatu ala nabi moom nee na da koy def. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Biir alquran it dañuy gis lu ne jox na ko ko ba dik ko ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Sunu boroom dinaa ne ko dinaa lay jox, di la jox, di la jox ba nga ne gërëm naa, ba nga ne doy na. Aaye boobu bi mu wàccee saxaaba yi dañoo bëgg, am ci ñoom ko wax ne sami'na fi duha wala sawfa yu'ti fa sarra qulubana dhaka al-ataa'u wa xaasa ya rasulallahi tarda wa fiina man yu'adabu aw yusaaw. Ginnaaw Yàlla dig na la ne dana la jox, di la jox, di la jox ba nga ne doy na, kon nun moom suñu xol sedd na, ndax xam nañ ne kenn du nekk ci coono ci nun ngay doyle mbaa ngay gërëm. Boo nee doy na rek nun ñëpp dañoo mucc nekk ci jàmm. Moo tax nu bég ci aaya boobu. Suñ boroom wax nañu ci Alxuraan ne ambiyaa u yépp da leen a dajale bis booba dara xewut, ne leen ku ci dajeeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam na nga ko topp te jàppale ko. Wa id axada allahu mithaqa annabiyina lama aataynaakum min kitaabin wa xikma summa jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuuminunna bihi wala tansurunnahu. Kon rasulullahi jaam bu Yàlla fonk la. Xam ngeen ne kuy dugg ci lislaam boo ne ashhadu an laa ilaha illa allah sag dugg matagut, faw nga teg ci ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Liqaam nga xam ne moom yooyu ay jaamu Yàlla la, waaye gis nga fuñ liqaam yi faw ñu tudd turam, ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Fu ñuy jullee itam ci biir julli gi faw nga tudd turam. Booy taaya da nga wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Suñu boroom ci Alxuraan mënoon na ne na ngeen ma topp man kese, waaye day wax ne ku ma topp na nga toppit rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Fi ne ñu bari ci nun murid yeeg yi ñi ñuy tuumaal ay bokkaale ki yëf, bokkaale moom buñ ko doon seet biir Alxuraan joojee nga koy fekk moom, ndax Yàlla moom fu mu tudde jëmmam jëlee rek da ciy teg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Man yutii llaha atiu llaha war rasula. Léeg-léeg ci wàllu mu ne alladina amanu ya ayuha alladina amanu aminu billahi wa rasulihi, na ngeen gëm Yàlla waaye na ngeen gëm rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Innama almuminuuna alladina amanu billahi wa rasulihi. Jaayante ñi koy def da leen wax ne inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una dina yeneen yu rëy yoo xam ne boo ko defee dañ lay bindal bàkkaar, waaye lii moom sa jëf jëpp a yàqu. An taxbata amalukum wa antum la tash'uruna. Wax ne ñi nga xam ne ñooy damm seen kaddu ànd ak teggin fi kanam yonente bi, ñooy ñi ragal Yàlla. Inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillah ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum littaqwa lahum magfiratun wa ajrun azim. Ñooñu Yàlla dina leen jéggal, dana leen jox tuyaaba. Du ma jiite mukk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Seetal loolu rek ci biirub julli.
Teggi na muyu ko mu wëy. Maanaam yii nii yu sew sewaan la yoo xam ne xëy na sax du waxtaan wi, waaye yu mat a bàyyi xel yii mooy diine sëñ bi, teggin mooy diine. Sëñ di wax na ne kaada yakun sulusa yi diini, teggin diine buñ ko xaajoon ñetti xaaj, ñaari xaaj yi teggin la. Teggin kese moo lay may Yàlla, loolu la Sëñ Tuubaa daa wax. Jaamu Yàlla yi moo lay may àjjana, waaye Yàlla moom teggin moo koy maye. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dinaay wax ne kaw nu bépp ko xam, ñépp ko bëgg itam. Doomu aadama rek bu amee kuy sikk sàkk mbiram ak kuy déng-déng ci mbiram, doomu aadama lay doon. Misaal mi mooy gis nañ dàttub garab. Xam nga garab yi moom da nga yaakaar ne waruñoo xam dara moom. Dàtt garab boo xam ni dañ koo tegaloon Rasulullahi ci biir jàkka ji, buy xutba di ci wéeru. Benn bis am soxna su ñëw xamal ko minbar, da ko gis fi bërëb, saxaaba yi lijjanti ba defaral ko minbar boo xam ne ñetti escalier la. Ajjuma jot, Rasulullahi génne néegam romb fi dàttu garab bi wuti minbar ba. Waa jàkk jëpp dégg dàttu garab bi yuuxu. Xadis boo xam ne xadis gënu ko wér, mu ci Buxaari ak Muslim ak ñoom ñëpp nettali nañ ko, ndax saxaaba yëpp ko fekk. Am na ñoo xam ne dañoo wax ne jasi al jisu wa xanna lahu kama taxinnu naaqatu, ni ak giléem gu jigéen ni muy yuuxoo noonu la dattu garab bi yuuxoo. Am ñu ne xaara ka xuwaari thawri, mi ngi mel ne aw yëkk noonu muy yuuxoo noonu la yuuxoo. Am ci saxaaba yi ñu ne saaxati naxlatu siyaaxa sabiyi xatta tasaddaa wanshaq, gone gu ndaw noonu muy yuuxoo noonu la yuuxoo, yuuxu jàkk jëpp dégg ñu ne kii be kii, ndax Rasulullah da ko fee romb dem fële. Rasulullah wàcc ca minbar ba ñëw teg ko loxo mu doog a noppi, sallallahu alayhi wa sallam. Wa faaraqa jiz'an kaana yaxtubu indahu fa anna aniina al ummi iz tajidu al faqda yaxinnu ilayhi al jiz'u ya qawmu hakada ama naxnu awla an naxinna lahu wajda. Ida kaana jiz'un lam yutiq bu'da saatin fa laysa wafaan an nutiqa lahu bu'da. Dattu garab bi ginnaaw moom mënu koo muñ senn saa, kon nun nu ñu war a def ci moom. Gis nañ jabalu Uhud, yonente bi danaa wax ne Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, montagne la waxan dama bëgg ma bëgg ko. Waaye benn bis Rasulullah daa toog ca kaw Uhud mook Seydina Abu Bakr ak Seydina Omar ak Seydina Ousmane, ñu jekki-jekki doj wi yëngutu, yonente bi këdd ko ne ko usbut, dalal Uhud, ndax maa nekk ci sa kaw, maak ab Siddiq ak ñaari shahid. Uhud ne tekk, ku ne xam ne loolu du yëngutu bëgg a indi jafe-jafe, yëngutu mbégte la. Rasulullah moo nekk ci kawam, mu bég moom doj woowu. Kon Rasulullah ñëpp a ko xam. Yii nii du ay maanaam yii nii mi ngi ci kutub sixaa yi nga xam ne amul sikk. Sayyidina Muhammad ci moom daana wax ci xadis bi imam Muslim nettali ne xam naa ca Makka doj woo xam ni mësuma koo romb mukk lu may ne dane ma assalaamu alayka ya rasulallah. Fu ma ko rombe rek mu ne ma assalaamu alayka ya rasulallah. Gis nañ nim daa def ak niir wi niñ ko daa kerale. Bari na ci alxijaaz, muy réew yi ñuy tudde tey ji al mamlaka al arabia saoudia, ay teen yoo xam ni rasulullahi moo fa jaar, ndox amu fa, mu gallaxndiku sotti ca teen ba tàmbalee ball te du ca yem, day doon ndox mu neex. Li gën a yéeme nga xam ne saxaaba yi moom mos nañ ndox moo xam ni kenn mësu koo mos, te mooy ca Xudaybiya ba ndox ñàkkee amuñu dara luñ mën a jàppe ak luñ mën a naan, da leen wax ne indi leen li fi des ci ndox, ñu dese, ñu indi ko muy ay desit, mu dugal ca loxoom bu sell ba ñu gis ndox mi di balle ci loxoom. Loolu suñ mag bi moo nu ko leeral, Cheikh Ba Wuld Abdallah ca Gànnaar, nee na Muhammad Wuld Salik Mas na koo nettali ne mas nañoo gane ji Sëñ Tuubaa, ay borom xam-xam la ñu mag foofe yu ñu xam. Nee na bañ ko ganejee ñu laaj ko ne ko jàng nañ ci siira ne yonente bi ndox daa balle ci loxoom, waaye nan la ko ci doon balle loolu lañ xamut. Ne Sëñ Tuubaa yëkkati loxoom ne leen nii la, fii la doon jaar ak fii, ñu gis moom ci boppam ndoxam di balle ci loxoom. Kon kooku mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa wax na ne wa dabbu kallamahu, xadisu dabb bi amul jafe-jafe, donte mënuñoo taxaw nag ci détails yi nii, waaye Bayhaqi nett na ko ci Dalaa'il an-Nubuwwa ak ñeneen ak ñeneen, wax ne yonente bi men benn sàmm arab moo rëbbi woon am mëttam ba fees ko, dégg ñu ne ab yonente moo nekk bi mu jaar fa bëgg a kokkuli yonente bi rek sallallahu alayhi wa sallam, ne ko mbëtt mi nga seen nga xam ne fees naa ko ba noppi, su la gëmee de ma gëm la. Yonente bi ne ko yaa dabbu man ana, mbëtt mi maay kan? Mu ne ko anta rasulu rabbil alamina sallallahu alayhi. Moo tax saxaaba yi ko jot a xam moom bëggoon ko bëggu rëy goo xam ne yëmaluñ ko nag dara, duñ mën a taxaw ci seenu bëgg ndax waxtu wi day dem, waaye ànd ak bëgg giñ ko bëggoon, yonent bi da leen daa wax ne sama ginnaaw ñi ma gën a bëgg dëgg dëgg sama ginnaaw la ñuy ñëw, ne leen min ashaddi ummati lii xubban naasun yakunuuna baadi yawaddu ahaduhum law ra'aani bi ahlihi wa maalihi. Saxaaba yi niñ ko bëggee woon, bu ma ci taxawoon ma doyoon na waxtaan, waaye yonent bi da leen daa wax ne ñi ma gën a bëgg dëgg dëgg sama ginnaaw lañuy ñëw, ne kenn ci ñoom suñ ne ko woon nga joxe sa njaboot gépp ak sa alal jépp te teg ma bët mu jaral ko. Loolu nag mënees na ko wax nii, waaye nag yombut de sëñ bi, mboolem li nga am ci kaw suuf lépp nga teg ko ne lañ joxe ko, bu ko dee nag nga teg bët sang ba rek dellusiwaat zéro nag tam la, xam nga loolu sëñ bi yombut. Waaye sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu lañ gis yonente bi jaral ko loolu lépp, nga xam ne waxuma la gis yonente bi, waaye gis suufu Madinatul Munawwara danaa wax ne suñ ma tegalee loon suuf si yépp ak alal ba ca asamaan sa, ñu ne ma boo ko joxee ñu may la nga teg bët suufu Madinatul Munawwara rek mu jar loolu. Nee na maanaam da ko giñ ci Yàlla itam, dafa giñ ci Yàlla ne gis suufu Madina moo ko gënal adduna sépp ñu tegale ko ak suuf, ñu tegale ko ak alal bokk. Dinaa ñëw ci bayit wi, xëy na teewluwuma ko. Gis nañ masalan maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Basiiru nee na keroog bi muy jébbalu ci moom di ko wax pëstéefam ak pas-pasam ci ka muy wër, sëñ Tuubaa da ko wax ne ko man de bu ma gisutoon dara lu bokk ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, lu may biddiw yii mu wóor ma ne daana tiim rasulullahi su doon bi daana ci teg bët rek, sama loolu dana ma mën a àggale ci li ma bëgg ci moom. Foofu la pas-pasam tolloon. Moo tax dafa teel a dëgmal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom sëñ bu mag bi. Sëñ Mamour Anta Sali moom diiru sëñ Mamour Anta Sali di fi ne daa wut yëngal dara, moom daa bàyyee woon ak boppam ak sëñ Mamour Anta Sali. Bi fi sëñ Mamour Anta Sali jugee nag ca la jaayante, ca la tàmbalee wax jaayante gum jaayanteeg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Jaayante gi itam day wax ne dama mel ne ku jéng sama bopp ci sa bunt yow rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ab jéng laa wut rek, jéng sama bopp ci sa wut ci sa bunt, maanaam awma soxla ci keneen mbaa ci feneen. Yaa sayyidi yaa rasulallahi yaa garadi inni ladal baabi kal masfuudi fi qarani. Foofe itam la.
Dala wax waxi cofeel, maanaam at mu ne xam ngeen ne bi fi Maam Mor Anta Sali jógee ba ci déwén sa ca la njëkk gàmmo, muy assasine 1301 ci gàddaay gi, tolloog ay 1888 wala yooyu. Waaye boobee la jaayante at mu ne itam dana ci defu xasida, te loolu du ca yem, bi diirub at mi itam day taalif. Waaye li muy bind lépp bu ngeen seetloo diir boobu lem ca bind mooy lu mel ne futuxaat yooyu noonu, diwaanu saadatul muridina yu bari ma nga ca ci jamono jooja la, ak lu mel ne futuxul mukarrimeek fatxul fattaax ak yu demee noonu, ak yenn xasiday salaatu wesar yi. Waaye yooyu boo ca duggee da ngay gis ne sëñ bi cofeel gi mu amoon ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam gu rëy rëy la, gu diis, gu kenn mënta misaal. Xam nga lii ma waxoon léegi muy yaminu rabbiya mazaarul mujtaba afdalu min mil il bilaadi dahaban. Adduna sépp ñu tegale ko ba ak alal, nee na siyaare rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moo ma ko gënal. Wax ne bëgg gi mu bëgg yonente bi daa tax mënatu la bëgg leneen. Maxat mahabbatiyal muxtaara sayyidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Mënta bëgg ak njaboot, mënta bëgg kër, mënta bëgg leneen. Ak sax ci wax ne yun si fu aadi xubbuhu xubbal wara, bëgg gi ma bëgg yonente bi damaa fàtteloo bëgg mbindeef yi ak bëgg leneen, mënatuma bëgg daal ku may rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak boroomam subhanahu wa taala. Ci biir diggante boobu itam mooy diggante Maam Mor Anta Sali bi mu fi jógee ba ni mu sañce Tuubaa ba ni mu demee ci géej gi, xasida yam fa def wax yu kawe la ci wax. Léeg-léeg ñu dégg ko mu wax ne fadaytuhu law kaana yufda bi dami wa bi lisaani wa yadi wa qadami wa qadami. Nee na yonente bi bu doon kuñ mën a jote, sama dereti bopp laa koy jote ak sama làmmiñ wi ak sama nga xam day lim. Fi ne dañuy gis hadiya yi mu jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy gis mu wax ne jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa, mbooleem li ma am lépp def naa ko hadiya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bi mu ko defee ba noppi dañuy gis muy limaat nag, léeg-léeg mu ne juttu lahul yawma bi ruuxi, jox naa ko ruux gi, wal badan, jox naa ko jëmm ji, wa waladi, doom yi ak njaboot gi jox naa ko ko, wa waalidayya, ma ñaari wayjur yi jox naa ko addi fil alam. Nga gis itam muy limaat yeneen lu mel ne xabawtuhu bi xidmati wa nafsi, liggéey bi may liggéey itam defal naa ko ko addiya ak sama bakkanu bopp, min saati ila xululi ramsi. Léeg-léeg nga gis muy lim itam kër yi, laka yaa nabiyu manazili wa mawatini wa mawaadii laka bil ali mutaawisa. Kër yi ma jot a am defal naa ko ko addiya, bërëb yi jox naa ko ko addiya, ba ci réew mi ma dëkk mawatini mawtin, ba réew mi yëpp jox naa ko ko addiya. Moo tax nun addiya rasulullahi lañ ci Sëñ Tuubaa joxe ba noppi. Loolu ci biir mbindam lu ci bari la, dangay gis léeg-léeg bis yi ak waxtu yeeg heure yi lay joxe. Hablin nabiyi sanati wa shahri wa hablahu sirri ridan wa jahri. Jox naa ko at mi, jox ko weer wi, jox ko sama li nëbbu ci man ak li feeñ ci man lépp. Loolu cofeel ak bëgg moo jur loolu. Xam nga lim bii nii ak lii nii, loolu cofeel rek lay tekki ak bëgg gu tar gu metti goo mënta misaal. Xam nga ki bëgg léeg-léeg la muy def ak nam koy defee du loo xam ne xel mën na koo lijjanti. Nga xam ne dangay gis ci biir ay waxam fii ka dahabi fii ka iyaabi, maanaam sama bu may dem ci yow lay dem jëm, fu may doxit maa ngi ci sa biir, bu may delsi ci yow lay delsi. Bil ixtiraabi laka lakkantimaa yi mooy yow laay askano, maanaam sama askano yëpp mooy ci yow laay askano, awma keneen ku may askano. Ba àgg ci wax ne xaddi jaaltuhu turaban alayhi, maanaam sama lex bi jekk naa ci defal ko ko aw dàll. Moo tax Sëñ Tuubaa bëgg gi mu bëggoon Rasulullah moom kenn mën lu ko misaal. Jëpp mën a itam mbindeef mas naa àgg ci bëgg gu mel noonu. Léeg-léeg ñu gis mu giñ ci Yàlla ne dama bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatillahi. Léeg-léeg nga gis mu ne adduna ci boppam dara dafay neexut, benn bànneex kese moo fi am, te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun zinatu dunya Wa laddatuha salla alayhi alladi albahrayni qad maraja. Léeg-léeg mu wax ne man dama amul jenn yitte wala genn bëgg wala lenn lu may dàkk lu may Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, moom lay dàkk ci lépp. Loo ma gis may yëngu rek moom laa cay dàkk. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu. Nga xam ne dara wax ne tudd turam, tudd turu Rasulullah mooy Muhammad, nee na mooy sama wéttalu xol, mooy sama leeru xol itam. Muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati, sama mbégum xol mooy tudd turam woowee. Am na sax foo xam ni dafay wax ne mën a tudd turu yonente bi, moo xam da nga koy tagg wala ngay julli ci moom, loolu du lu woyof de. Neen loolu jagleeg suñu borom la, neen loolu mooy sama cër, waaye loolu du lu woyof. Dikru nabiyil Mustafa bil madaxi aw bis salaati xismati wa ribxi, mooy sama cër, moom la ma Yàlla jagleel. Waaye dalika fadlullahi yutiihi liman yashaau min ibadihi xayra minan dalika lam ajidhu bi taxayuli, loolu ay pexe mayuma ko, bal niltuhu bi maxdi taxsiisil Ali, jagleeg suñu borom gu sell gu dara raxut moom la ma ko jagleele, waaye loolu pexe mayu ko, bëgg ko itam taxul nga mën ko am. Àgg na ci wax ne sama jëmm ji bu wéradee genn garab la am muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ruux gi itam noonu bu wéradee genn garab la am muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun shifaau jismi wa shifaau qalbi Muhammadun salla alayhi rabbi. Sëñ Tuubaa mës ta dem ci docteur moom, loolu ku ne xam na ko, dem ci docteur ñu lay faj, loolu bokk na ci yi nga xam ne mësu ko def ci dundam. Am na yu jafe yoo xam ni Sëñ Tuubaa rek wax dëgg Yàlla lañ ko gis, mooy jëmm joo xam ne masalan mësta nelaw guddi, nga xam ne guddi yépp da ko xiyaamu leen. Jëmm joo xam ne masalan mësta julli ci, mësta tudd yonente bi te julliwut ci moom, loolu dafa bokk ci yim jaayante. Gis nañ ci xasida yi léeg-léeg mu tudd 32 yoo xam ne ay mbir yoo xam ne da ko jaayante. Bokk na ci yooyee nag docteur musu faju ci. Moo tax bëgg googu dugg ci cëram, dugg ci biiram, mujj di léppam, nga xam ne ak bëgg Rasulullahi guy dox ci kaw suuf moo doon Sëñ Tuubaa. Moo tax ñu gis muy wax ne bëgg gi ma bëgg yonente bi damaa fàtteloo sax xeeti alal yeeg warukaay yeeg soxna yeeg lépp, bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla. Wax ne dama cee màndi, maanaam bu doon am ñool dama cee naan ba ënduma ceeg sama sago. Sakirtu min xamri mahabbati nabi, bu doon géej dama cee lab, xariqtu fi baxri mahabbati rasul. Loolu wax na ci lu baree bari loo xam ni buñ ko toppoon day gën a gudd. Ñu joxe misaal ci ngir ñu xam rek bëgg gi mu bëggoon yonente bi, ci yitte jim amoon ci bëgg a siyaare ji rasulullahi, mooy aji Makka. Xam ngeen ne ñaan na ba tàyyi ngir Yàlla tawfeexal ko mu mën a aji, ndax dafa amoon i gàllankoor. Arju bi rahmatihi l muhdaati sayyidina zawri madinatahu, maa ngi ñaan ci darajey rasulullahi Yàlla may ma mën a siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Daarun mata ma yazurha zairun li hudan yasaat hiya daaru daarul xaqi wa diini. Kër googu nga xam ne ku fa dugg rek sa xol féex, maa ngi ñaan bis ma mën koo siyaare ji. Léeg-léeg nga gis mu waxee ko waxi ni mébét, yaa laytani qad zurtuhu bi jasadi ka xaatiri xatta yuzila awadi. Aka neexoon ni sama xalaat yi siyaare jee waxtu ne muy bàggante dem Madina ka ñëw, sama jëmm ji man ko. Ba àgg ci ñi dëkke Madinal Munawwara dend ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, gis nañ mu leen di wax ne leen yéen li ngeen am lu jafe-jafe la, dëkk gi ngeen dëkk wër ko, xam leen ne loolu du lu tuuti. Ahlal madinati minni sarmadan lakumu abqa salaamin yutiibu alqalba wal jasada laa ziltumu dahra fi safwin wa tawsiatin yakfikum allahu fi daarayni man anada fuztum bi kawni ibni abdillahi jaarakum wa kawnikum xawlahu faltaxmadu samada. Dëkk gi ngeen dëkk wër ko, Loolu nee na xéewal la goo xam ni na ngeen ci sant Yàlla bu baax te xam ne yombut. Bi fi sëñ Mamoor Anta Sali jógee ba ni mu demee ci géej gi moom diir boobu am na yitte ju kawe ci bëgg a aji màkk ak waaye aj màkka ja nag mooy siyaare ji rasulullahi rek nag sallallahu alayhi wa sallam. Waaye danaa wax ne dama am gàllankoor, ku ne xam ne itam am na gàllankoor, ndax lu dul loolu itam gis nga 32 at yoo xam ne da ko nekk ci loxoy tubaab yi. Man wax ne wa huwa alladi iiqa jismi an ziyaaratihi, sama jëmm dañ koo gàllankoor ba mënta siyaare ji Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru. Waaye sama làmmiñ wi waxtu wu ne moom day siyaare ji moom, xol bi itam waxtu wu ne day bàggante di dem. Wax ne yazuruka minni xaysu ma kuntu yaa muxi fuaadi wa ruuxi, fu ma mënee rek dinaa yebal xol bi muy bàggante di siyaare ji dem ak a dikk moog ruux bi. Waaye nag jëmm ji moo gàllankooru. Gàllankoor boobu léeg-léeg mu dem ba ne sikk la su ne ci man, li tax daal mënuma siyaare ji Rasulullah, loolu moom sikk la daal xam naa ju rëy rëy. Yaququni aybi an ziyaara wa artaji bi matxihi l bushaara, yasuuni aybi wa ayni lam tara wa lam tara al madinata al munawwara. Léeg-léeg mu ne lii sax weesu na sikk, moom xam naa bakkaar la, moom bakkaar laal bu rëy xam naa moo ma jàpp. Yaququni dambiya xatta lam ara wa lam ara al madinata al munawwara. Bakkaar boobu ak sikk soo su muy wax te ku ne xam na ne sori na ko lool, dafa mujj wax ne da ko def gàcce. Gis nañ ca njëlbeenu raaya nga xam ne ca Tuubaa la wax ne gafaaru ligfir dunubi wafkukan kabali bi man alayya li tarki zawrahu aaru. Yow jéggale waa kon bi sunu borom, maa ngi ñaan nga xob bi samay jéng te jéggal ma samay bàkkaar ci daraja yi yonente bi nga xam ne ñàkk gi ma ko ñàkk a siyaare gàcce la ci man. Gis nañ ca njëlbeen googee def na ca xasida gu gàtt, mooy gi tàmbale inni bi jax-jaaxinal muxtaari mashxuufu, wax na ca waxin wu diis, wax ne fal qalbu yahtazu xubban zawra rawdatihi, maanaam xol bi daal fi ne amatul jàmm, mi ngi gësamu, mënutuma toog ngir bëgg ko siyaare ji moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa laytani tirtu, mooy ak neexoon ma mën a naaw ami laaf. Xam nga kooku cofeel ak kooku xebam teew. Waaye Sëñ Tuubaa moomee nag bokkut ak mu mujj bii nag. Aw lii kaana durnuufu aw niltu zaadan baliigan aw qadartu ala qat'i lmahaamihi xaytu shawqu maluufu li kay azuura rasulallahi maljaana yowma alqiyaamati mahma xaaza taxwiifu. Bi nga xamee dem na ba jëmmam gàllankooru, daa mujj wëlbati ko ci meneen mbir, mooy bëgg koo gis nag ci lu ay nelaw, ndax loolu it du lu jomb, du lu mënta ne, kattanug suñu borom tëlewul dara. Moo tax gis nañ ca xasida yu njëkk yooyu daa mujj di ñaan Yàlla wan ko ko. Kulla zamanin laa azaalu atlubu liqaahu wa artaji wa argabu, foo ma fekk rek jamono ju ne maa ngi am yaakaar a dajeeg moom, giseeg moom, loolu waxtu ne def naa ko ci sama xel moom. Kabura azza ma talabtu ya aziz minka wa ma huwa alayka bi aziz, suñ borom dara tëwu ko, moo tax loolu ma ko yaakaar. Léeg-léeg ñu gis muy wax Rasulullah ne ko laallahu yalxadu ni wa yadkuru wa yajburul kasra wa naxwi yanduru. Aka neexoon mu xool bërëb bii ma ne, maanaam mu xool ma benn xool, ma xool ko rek mu dem. Laallahu yuhibbu ni wa yadkuru wa yajburul kasra wa naxwi yanduru. Gis nañ mu ñaan ko ab xool, maa ngi lay ñaan nga xool ma benn bët rek nag. Wandur ilayya bi nadratin tamxu biha maa bi min addaai alxafiyi wa ashfiqa. Na nga ma yërëm yow Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci coono bii ma nekke, teg ma bët, ndax xam naa ne bët boobu boo ma ko xoolee rek jeex na, sama jàngoro ak sama jafe-jafe yépp daal di saafaraw. Wandur ilayya bi nadratin tanfi shaqa wa nadratan li yahab yunqa biha darani. Ba àgg ci ñaan ko nag, mooy ca alaaman wax ne ilahi fa salli bi gayri intiha ala al Mustafa dil muhayya sabih. Ginnaaw ba mu wax ne salaatan turini huna wajhahu.
Boroom xar kanam bu leer boobee di Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Yàlla na nga julli ci moom julli goo xam ne amutub àpp, amut fu mu yem. Waaye nag julli gi maa ngi ci fas nga wan ma fii nag xar kanamam ba ma gis ko iyaanan, jàkkaarloog moom jëhran, li yasfiya qalbil jarih, ngir mu saafara sama xol bi nga xam ne dafa gaañu. Dafa gaañu mooy dafa am jafe-jafe ci bëgg ngir bëgg gu tar gu koo xam ni moo ko dëkk. Loolu nag bi mu àggee foofu ci la ko borom defal ca Touba ca 1311 ci gàddaay gi, tolloog 1894. Sëñ Basiiru wax na ne ca la njëkk a gis Rasulullah ci lu ay nelaw. Sëñ Tuubaa dafa baaxoon weeru koor wa, mujjug weeru koor wi da koy li'tikaaf. Ba muy li'tikaaf, Cheikh Abdoulaye bu baax ma daana wax ne foofu ci jàkka jooji ci Darou Khoudoss foofu la ko gisee. Bi mu ko gisee seen na Rasulullahi, seen mu ànd ak ñennati saxaaba, mu mel ne lu am lu mel ne rideau moo dox seen diggante. Sëñ bi bëgg na lool, bégte moom yi wax na ko ba tey: wajhu nabiyil muntaqal mujammali waajahani waliya qaada amali. Tey janloo naag xar kanam mu sell ba. Waaye Sëñ Tuubaa loolu doyu ko, gisante ni rek ngay gis ngay dem ak a dikk, loolu doyu ko ci. Moo tax Cheikh Abdoulaye daana wax ne dafa ñaan yonente bi ne ko dama laa bëgg a jege ba mel ni saxaaba yi nga àndal. Nee na yonente bi xamal ko ne ko saxaaba yi kat ahlu badrin wax na ne ñoom la woon, ñoom dañoo àndoon ak man di taxawal diine ba seen bakkan rot ca. Loolu nag jamono ja wees na, waaye daraja ja moom suñu borom mën na koo may ku ne. Sartonteeg moom ne ko boo ko bëggee day lu la ci fekk rek danga koy muñ te doo dellu ginnaaw, te sa yitte mooy taxawal diine. Noonu yi dañ la song wax wax ba àgg lépp. Sëñ bi ne ko loolu lépp nangu naa ko, moom daal moom lépp loo xam ni ruugi attan na ko rek, jom ji mate na ko. Monsieur bi la neen la ko Sëñ Tuubaa loolu wax na ne mooy sababu baatin ci yoonu géej gi. Zahir si nag ñëpp xam nañ ko, mooy tubaab yu man yee tooñ yi nga xam ne sëñ bi defu leen dara, ñu wax a wax ba génne ko te teguñu ko fenn ci lu may ay kenn xamul. Loolee nag ku ne xam na ne bi muy dem ci géej gi, bi muy génnee Mbakke Bari, gisaat na foofu Rasulullah. Waaye boobu jamono yooyu mel na ne ba ci géej gi du ceegee ni da koy gis waxtu wu ne, boobu day def léeg-léeg mu gis ko, léeg-léeg du ko gis. Waaye bi muy dem ci géej gi moom sëñ Basiiru nee na gis na ko gis boo xam ni amul dara lu dox seen diggante moom. Biir géej gi nag gis goog yi nag sëñ Basiiru dafa wax ne dafa mel ne lu taal xolam nag, mu gën a jëri-jëri ci bëgg goo xam ni kenn mësu ko gis. Xam nga bëgg gu mel noonu nga gis ni di dem ba tàmbale gisanteeg moom, xam nga loolu foofu weneen dox dafa tàmbale boo xam ne kenn mënu koo misaal. Moo tax biir géej gi gis nañ léeg-léeg mu wax ne wa shawqu yakwiini, wa shawqu yakwiini, xasida géej gi yaakaar naa mi ngi ci wala qad karam na, maanaam cofeel gi mi ngi ñaas sama yaram wi, wal xubbu yudniini. Loolu ci xasida géej gi waxin yu mel noonu gis nga dañ ko ci gis. Léeg-léeg itam ñu gis mu wax ca xeeti bayit yoo xam ni kenn du ko mën a firi. Ci misaal lu mel ne li mu wax ne lahu alayya hadaaya shi'ri naafilatan li wajhi rabbi bi xubbin qad baral kabida, wax ne salaatun wa taslimun min Allahi sarmadan ala man bihi arju min alwaasici nayla, ala junnati dunya wa uxra wa jannati, ala man nahaari saara min xubbihi layla, ala rahmati almuhdaati lil xalqi jumlatan anisi alladi xubbi lahu saara li layla, ala qudwati kanzi wa jaahi wa izzati shafii alladi ansaaniya alxiida walxayla, Ala xujjati dunya wa uxra wa xajjati shafii alladi ukfa bihi l makra wa sawla. Bayit yooyu kenn mënu koo wax a wax ba tekki ko moom. Cafka gi ci ne, cafka cofeel yi ci ne, kenn mënu koo traduire. Waaye dañuy gis foofu day wax ne yonente bi mooy aljanaam, mooy ak xajam, am na fu wax sax mooy farataam, mooy sunnaam, mooy léppam. Bu ñëwee ci diggam ak xidma, mooy liggéey bi muy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam na ne loolu def na ci loo xam ni monsieur fu ta gis ko ci àgg. Sëñ Tuubaa dana wax ne liggéeyal yonente bi loolu mooy diineem, diini yi xidmatu nabil maqbuli. Xidma boobu itam pëstéefub Sëñ Tuubaa moom la mooy li jafee gis ci keneen ku may moom. Gis nga xidma bi mu doon liggéeyal yonente bi, dana wax ne xidma bi dafa jeexal ay xalaatam, dafa du ma jaxasoog jëmmam, nga xam ne léppam mooy maase di liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Gis nga ca muxaddamaat yu bajjilu kulli kullakal yawma ma axadi, nga xam ne léppam mooy maase di màggal léppi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Taabu fikri wa intidaamu kalimi fi xidmatil muxtaari faxri qalami. Waaye nag liggéey bi mu doon liggéeyal yonente bi, wax na ne lenn kese moo taxoon mu koy liggéeyal, maanaam dëkku ci woon leneen lu may ne bëgg gum bëgg yonente bi ci lu dul benn intérêt itam, mooy li ñuy xubbu daat, daani li ixdaami nabi xubbu daatihi. Ni mu ko doon liggéey itam, liggéeyale itam, wax nañ ne wax na ne ci mel na ne ci ñeenti anam la woon. Benn bi mooy dund diineem, diine ji, ak tasaare diine ji, ak tagg yonente bi, ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ñeenti anam yi ci la doon liggéeyale yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa bu ñuy wax ab sunni yu moom mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, mooy ki gën a dëppook sunna moom, ndax moom yitteem jenn la woon, xam la yonente ba nekkoon ak lam daa def, mu di ko defee na ko yonente bi doon defee. Moo tax bu ñu la laajee sunna moom, jàppal mooy li Sëñ Tuubaa doon def rek, loolu mooy sunna si gën a leer moom. Danaa wax ne laysat liyal yawma xaajaatun uammiluha si waqtifaika, moom daa amul jeneen yitte moom ju may bëgg a xam la yonente ba nekkoon ak lam doon def, nam ko doon defee, mu di ko defee noone. Ma alladi xafuhu suxli wa xaajaati, ne mooy sama yitte, mooy sama aajo itam. Moo tax loolu dox na ci loo xam ne buñ ci duggoon doyoon na waxtaan. Waaye ni mu doon liggéeyal yonente bi itam ci tasaare diineem itam, diine ji liggéey na ci liggéey bu rëy. La sëñ Moussa Ka wax ne te taal na ci réew mi taal bu dul fay ci duniya. Ku ne xam na ne ci njëlbeen moom moo doon jàngaleel boppam, waaye dafa mujj samp ay daara, am ñu koy ñoo xam da leen féetale jàngaleem alxuraan ak ñu mu féetale njàngaleem xam-xam. Ku jàng alxuraan jàng xam-xam ba noppi nag mu dugal la ci daalay tërbiya, tërbiyal la boppam. Ginnaaw bi itam mu sàkk ñoo xam ne ñooy tërbiya murit yi, ndax dafa wax ne diine lislaam da ko fekk mu tumuranke, dem ba nar a nëbb ba kenn xamatut lan mooy diine ji dëgg-dëgg, moo tax mu yeesalaat ko. Hada wa innama alayhi almuqtafa li kathrati aljahli ala nnaasi ixtafa. Ci la wax ne diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Loolu it def na ci liggéey bu rëy. Mujj gi itam mu samp ay daara ni ma ko waxee, ñii di jàngale alquran ku mel ne sëñ Daam Abdurahmaan Lo, ñii jàngale xam-xam ku mel ne borom Daarul Muxti ak sëñ Mbakke Buso ak sëñ Mamor Jaara ak sëñ Mat Lamin Gay jëmmooy, sëñ Mat Dem, ñoo ñëpp sëñ bi leen doon jàngale loo xam-xam. Moom nag mu féetewoo di leen taalifal la ñuy jàng diine jëpp ci tawxiid ak ci fiq ak tasawuf. Xam nga diine daa bari ay wuute, bari déggin, bari ay ngir, waaye lu ci ne mu seet la ca wér te yonente ba nekkoon ca, mu bindal nu ko ba mu leer, joxe ko nu koy jàng. Bu dee ci tawxiid te def na ci lu bari, mawaahibul quddus, faydul ghaniyil mughni, Jësbatu Shigaar ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bu dee fiq noonu, al jawharu nafis ak nahjul xaqiqa ak tasawur shigaar ak yeneen ak yeneen. Bu dee tasawuf, masalikul jinaan ak mulayyinu sudóor ak munawwiru sudóor ak maxaaliqu niiraan ak ñeneen ak yeneen ak yeneen. Defal ñu itam ay tomb, maanaam mag ñi nga xam dañoo ñëwoon ci moom te weesu jàng da leen daa tombal. Tomb yooyu itam moo fi des, muy wasaaya yi nga xam ne moom la Cheikh Abdou Lahad mool ak yi diwaanu silkul jawahir. Yooyu ay dénkaane nga ca, ay tomb yoo xam ni ay xikam la feese. Boole koog itam jàngale yoonu ak taalibe ci moom, te mooy lu mel ne Nahju Qadaa'il Xaaj, di ci jàngale teggi ni murid yi. Xadiisu yonente bi sax bind na ci ab arbauna xadiisan, ba ci làkk wi nga xam ne moom mooy al-luga al arabiya bind na ci lu mel ne saadatu tulaab mi ngoog. Loolu lépp nag dane da koo def ngir liggéeyale ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee tagg yonente bi nag moom, ku ne xam ne lim ci def moom it lu jafee gis la. Diiwaan yi ngeen xam rek, diiwaanul amdaaxi nabawiya, diiwaanu salawaat yi, diiwaanu saada tulaab boobu moo waxoon, diiwaanu fuyudaat rabbaniya. Fuyudaat ñaar la, bokkut ak diiwaanul fulkul mashxuun, bokkut ak diiwaanul quraaniya nga xam ne ay yi ñu tënke, yi ñu tënke ay alquraaniya moom la jotee, ak diiwaan boo xam ne xayrul muqayyada bil ayatil quraaniya. Diiwaan yooyu sëñ bi li ci ne ci ay xasiida ak ay bayit mëseefuta xam jëmm ju ko wax ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ci sunu borom. Gën jaa néew 500 bayit, 500,000 bayit bokk, 500,000 bayit, xaaju million, ndax million bi am nañu jàpp ne mat na million yi bayit, waaye am nañu sikk sàkkat yi nga xam ne moom lu ne dañ cee jéem a sikk sàkk, donte nag noonu murid yi noo war a bindaat xasida yëpp ba xam tolluwaayu bayit yi, waaye bu matul million yi bayit tam 500,000 bayit moom mat na ko, ndax bi seet nga gis xasida gu bees goo mës a gis. Loolu lépp nag mu bind ko te Yàlla jekkuloo ko làkk wi nag. Sëriñ Tuubaa ni muy waxee al-luga al-arabiyya amul kenn ku ko ci fekk moom. Moom ci moom xamoon na ne moom sax nag li muy wax moom neex na, waaye dax ne wax ju neex jooju kenn rek moo ko yeyoo, muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Jamilu madxi li jamilin abhaja salla alayhi xayru baaqin xayru baaqin bahaja. Jëmm ju sell ju taaru joojee kese muy rasulullahi kese moo yeyoo nag may wax ci moom. Moom daa jàppoon ne sax tagg keneen ku may rasulullahi ku ko def rek saw tagg réer na la, ñàkk nga say wax. Daa sanaun lam yakun madxa nabi is lam yakun li gayrihi min manqabi. Waaye tagg gi mu doon tagg yonente bi li ci yéeme mooy léeg-léeg day wax ne sama jëmm ji mbooleem jëmm jëppay maase di taggandoo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yamdaxuhu kulli kama alaahu. Tagg rasulullahi sax bor la ko defoon moom, at mi da ko séddale woon, juróom benn weer yi day tagg yonente bi, juróom benn weer yi muy julli ci moom. Waaye diirub ak nekkam ci kaw suuf muy tagg yonente bi, loolu dane woon bor laa ko jàppe. Amdaxuhu bin nasri wan nidaami maa dumtu qaadiran ala kalaami, li feeg maa ngi mën a wax di ko def. Dara wax sax ne mooy samay wax. Am na léeg-léeg nga gis mu ne mooy sama mazhab, wal madxu saara daydani wa mazhabi. Léeg-léeg mu ne mooy sama sariya, mooy samay aada itam, maa alladi matahu shar'i wa aadaati. Léeg-léeg mu ne maanaam jëmmi tagg yi mi tagg it da ci dul rax dara lu ca bokkut. Xasida yu njëkk ya dangay gis ñu ci wax ay gent ak ay yu kenn xamut di ko tàmbalee, waaye moom yooyu dafa wax ne yooyu moom du ma ko dugal mukk ci tagg yi may tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ghayyabtu anzami anil fuduli al yawma lillahi wa lirrasuli, ghayyabtu anzami anil taghazuli bi dimanin li matxi xayri mursali. Lim ko taggit ni ma ko waxee léegi xamuñu ko ca àgg, waaye teewul mu xeeb ko itam di wax ne lakin ajaztu amal tamastu wa ma madaxtu kan nubalaay xaara midaadi xaara fuaadi an madxi haadi lil budalaay. Nga xam ne moom nee na lott naa ci mën a Tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg dëgg tagg, ànd ak lim def, lim ko tagg lépp. Julli ci yonente bi itam ci lim ko doon liggéeyalee ci la bokk. Julli ci yonente bi moom moo doon doxub Sëñ Tuubaa. Sëñ Basiiru dafa wax ne aada la woon ci moom, moo doon léppam. Sëñ Tuubaa ngay gis wax ji lu mu jege jege, fu mu tudde yonente bi faw mu julli ci moom. Sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fil xaali wal maali. Tur yi moom fu mu ko tuddee faw mu julli ci moom. Gis nga téere yi léeg-léeg da ngay gis téere boo xam ne bu ñu tuddee tur yonente bi dañuy tayal bind ak saad rek mu jublu ci sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa loolu moom mosu ko def, moom da ko jaayante moom, fu mu tuddee tur bi faw mu julli ci moom. Yaa rasulan lahu udimu salaatan maa salaamin walan tazaala bahija. Xeetu julli yi muy julli itam monsieur futa gis julli yu kawe noonu. Fi ne ci nuuru daare ni masalan, nuuru daare ni julli yu kawe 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 maa nga ca. Salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u l kursiya yaa dal farsi wa yudxilaani l bishra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi. Xam nga salaatu bu rëyee noonu moom kenn mësu ko dégg, te yooyu moo fees mbind maanaam. Waaye nag jëmmi salaatu gi da nga ciy dégg cofeel gu mu am ci yonte bi, mbégte ak mu bëgg a dugal ci xolub yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Salla alayka yaa sayyidi yaa bugyati yaa junnati an kulli suu'in abadan yaa jannati. Salla alayka mun'imun qad an'ama bika alayna wa adaama ni'ama wa kullama ishtaqta ilayhi qaada laka bila mashaqatin fanqaada. Nga xam ne ci biir julli gi da ciy bëgg a boole, dégg nga, xeeti mbégte yépp mu dugalaale ko ci biir xolub Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonte bi noonu la ci meloon, daana ko digle itam. Loolu moo ko def asna xadimin li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne xam na ne liggéeyal na ko liggéey boo xam ni amutub ndenn. Ñu wax ne farraxtuhu bi xidamin laa saaniya laha min al xidami laysat faaniya. Gis nañ ci njëlbeenam ñaar la tegoon bët ci saxaaba yonente bi, kenn ki mooy Seydina Anas Ibnu Malik ak Seydina Xasan Ibnu Saabit. Seydina Anas Ibnu Malik, imaamul Buxaari dafa wax ne Ibnu Shihab nee na damaa wax ni man ba may am 10 at la yonente bi ñëw Madina, sama wayjur wu jigéen jébbal ma yonente ba, ma liggéeyal ko 10 at, nga xam ne bi mu fiy jógee 20 at la am. Moo tax ñu koy tuddee xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Anas moom la ñu tuddee xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nag mel na ne loolee ba mu gisee ñu tuddee ko ko, te xam nga Sëñ Tuubaa moom it mooy xaadimu rasul, xaadimul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ci njëlbeen mu ñaan Yàlla, Yàlla jox ko darajay Anas, wajal maqaami maqaamal murtada anasin fii xidmatin wa ka xasaanin azil ara xarani. Nes tuut nag, waaye diir bu gàtt la dox, wax ne fi mu ne tolloo naa ak moom ci liggéey, maa ak moom noo tolloo lu liggéey. Lii qutta ma zaxzaxa an niya danas surtout xadimal Mustafa mithla Anas, mooy maa ngi mel ne moom ci di liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye loolu dox na diir bu gàtt ci bu nu bëggee jëfandikoo ay teggin, liggéey masalan lu mat 40 at, 60 at yoo xam ne lépp da koo jox Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu mën a wax ne barra anil quddusu min kulli tuham min kulli danas bopp wa inda xayril xalqi jaawaztu Anas. Wax ne jéggi naa Anas fi ne moom liggéey naa loo xam ne ëpp na nag 10 at yooyu wax dëgg Yàlla. Te loolu Seydina Anas Malik meru ci, moo tax jërul keneen di ci jéem a mer mbaa nga ci indi beneen jafe-jafe. Salaamun min al baaqi alladi zaxzaxa danas li xayri wali qad qaada fadlan rida Anas. Xasaan Ibnu Saabit itam ku ne xam na ne mooy saa'iru rasulillahi, moo doon waykatub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Imaamu Dahabi da ko tudde sayyidu shu'araa il mu'minina, ñu koy wax saa'iru rasulillahi, mooy kii way yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te xam nga loolu it Sëriñ Tuubaa ku ne xam ne dana xemmem lu mel noonu. Moo tax bi mu jógee itam mu teg bët Sayyidina Xasaan moom yi, laqad sirtu abdallahi billahi waxdahu xadiman li xayril xalqi xattan ka Xasaana, ba àgg ci wax ne fi mu ne maa ngi tagg yonente bi di ko liggéeyal Ci mbind ba mel ni Xasaan. Waaye nes tuut mu wax ne donn naa ko ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mallaktani wa quttali ihsaana waristu fi madxi nabi xasaana. Waaye diir bu néew itam mu wax ne fi mu ne am xasaan laa muy taxaw. Xasaan ku rëy la, ndax yonente bi ci moom moo ko daa tegal ab tooguwaay ci biir jàkka ji, di ko wax ne ko qul wa ruuxul qudsi tu ayiduk, wala inna ruuxal qudsi laa yazaalu yu ayiduk. Mooy ruuxul qudsu mi ngi ànd yow di la tëbb, di la dëgëral. Moo tax Sëriñ Tuubaa ñu gis foo xam ne wax ne dem naa ba mel ni moom. Gadawtu lahu kaaban wa xasaana, aslamtu wajhi ilayka al yawma daa xidamin liman gadawtu lahu kaaban wa xasaana. Waaye nes tuutit lañ gis mu wax ne jéggi naa ko. Masalan Sayyidina Xasaan ibn Saabit dajale nañ li mu way yonente bi, ku ne xam ne ne diiwaan yii ñu wax léegi ci tolluwaay rek moo ëpp loolee moom bu baax a baax. Loolu moo tax sëñ bi sañ wax ne ilayya rabbi salabal lisaana wa fuqtu fi madxi nabi xasaana. Ci tagg yonente bi moom sut naa ci Xasaan. Raditu an il baaqi wa an xayri xalqihi wa fi madxihi jaawastu kaaban wa xasaana. Waxuma Xasaan waaye kaaban itam ak gaa yi ci des yëpp jéggi naa leen fi ne. Loolu moo tax mu mujj di asna xadimin li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ci lu gàtt mel na ne waxtu waa ngi dem, waaye Sëriñ Tuubaa yëmutoon rek ci bëgg yonente bi ak di ko liggéeyal, jox ko dundam gépp, waaye da cee boole woon lépp lu taq ci yonente bi. Noonu la ko Sëriñ Tuubaa bëggee woon. Danaa wax ne nuhibbuhu salla alayhi llaahu xubban bihi nuhibbu man waalaahu. Lépp lu sës ci moom mbaa nga taq ci moom mbaa ñu lay tudd di ko tudd rek, noonu la bëggee, noonu la ko Sëriñ Tuubaa bëggee woon. Noonu la bëggee woon alquran, noonu la bëggee woon xadiis yonente bi, noonu la bëggee woon alu bayti rasulillah, noonu la bëggoon saxaaba yi, noonu la bëggee woon mawlidu rasulillah sallallahu alayhi wasallam, noonu la bëggee woon xeet wi. Ci gàttal rek, alquran moom bëgg na ko ngir ne téere bi Yàlla, waaye bu ciy wax dangay gis ne bëgg na ko itam ngir ne téere bu wàcc ci rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ndax day wax ne kitaabu rasulillahi wirdi wa raaxati wa urdi bihi man saana kulli bi azyali diini kitaabul Mustafa la gayru. Sama diine mooy téere bu Mustafa bii sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ci ngoye woon. Alquran mooy loo xam ni Sëriñ Tuubaa mësula nangu nit yor ko di ko wecc ko mu bàyyee la ak moom, loo ko ci indil mu wecc ko ko. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na benn bis wecciku na 800 kaamil. Xam nga bu njëkk kaamil yi bokkut ak nii ñu koy móole nii. Bu njëkk dañ kaa bind mbindum loxo, moo tax kaamil boobu yombut, waaye lu ko ci waay indil rek mu jënd ko. Benn naar gànnaar wax na ne man dootuma wutate métier, ginnaaw Sëñ Tuubaa ngi fi, te kaamil boo ko indil mu jox la ci lu rëy, man damay bind rek kaamil bu jeex, bu ma ko joxee lam ma ci jox bu naree jeex ma bindaat beneen kaamil rek indil ko, dootuma wutate métier mukk. Waaw, yëmut ci loolu, da ko wutaloon bërëb boo xam ni alxuraan rek lañ fay jàng, muy daaree kaamil. Loolu ci Sëñ Tuubaa lañ ko xamee. Maanaam bis bi danañ wàcce gën jaa néew 4 kaamil, guddik àjjuma ñu wàcce 7 kaamil. Loolu mooy tolloog julli yi nga xam ne moo ñëw ci semaine bi. Loola ca jamono Sëñ Tuubaa ba fi mu ne tey jii ña ngi koy def ca jumaay Tuubaa ak Daarul Muxti ak këri murid yu mag yëpp. Bërëb boo xam ni ñu mokkal alxuraan rekk fa daje di ko bind ak di ko jàng. Ñaari kaamil gis ngeen ma nga ca biir jumaa ja, bisit ñu wàcce fa kaamil yi ñuy wax ni. Loolu ci Sëñ Tuubaa lañ ko njëkk a xamee, ak yeneen ak yeneen. Ci misaal xadiis yonente bi itam noonu la ko bëggee woon. Xadiis yonente bi moom keneen ku ci wax mbaa nga ciy lijjanti danga nuy dimbali rek, ndax moomeelu Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa wax ne xadiisa nabii anta xalili wa xabibi wa juttali bi sadaadi kalaamuhu laa abtaxi bihi badal. Da ko yëmal wutoon ak lenn. Wax ne xadiisu xayril xalqi lii aniisu baada kitaabi man huwa al aniisu. Am na fu ma gis mu wax ne si xaax yi Yàlla jox na ko ko. Moo tax ñiy liggéeyal xadis ñëpp jàmbar lañ, waaye Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal, ndax moom xadis yi Mi ngoog xadiisu xayril xalqi lii uluumu jaada bihi lii rabbi al alim. Àgg na ci itam làkk wi nga xam ne moom la yonente bi doon wax it noonu la ko bëggee. Sëñ Tuubaa mësta bind ci leneen weneen làkk wu may luxal arabiya, wu may làkku arab. Dénkaan yi mu bind yépp it ci làkku arab la ko bind. Daana ko waxit lu bari. Kër yim amit ak dëkkuwaay yépp it turu arab la koy jox. Te loolu dafa wax ne li tax ma bëgg làkk wi, bëgguma bëgg Rasulullah moo tax. Xubbi lahu qaada lisaan al arabi liya wali bihi yaziidu qurabi. Gis nañ ko sax muy jéggulu bu naree jeng wuti weneen làkk wu may làkku arab. Tubtu min al mayli ila gayri lisaan al arabiyi. Loolu gis nañ ci xasiid ak alifun wa siinun wa miimun wa siinun wa siin, wax ne Yàlla ci boppam dafa jaayanteeg moom, jënd ci moom, xaraamal ci moom wax mbaa bind ci weneen làkk wu may loxal arabiya, sëñu ko. Bi'tu siwal lisaani fi lugaati bil arabil muzaxzixil bugaati. Damaa jaay làkk yépp jënde ko wenn làkk muy wi rasul lay doon wax. Sëñ bi yii nii yu ñu miin la nun murid yi xëy na, waaye yu rëy rëy la sëñ bi la wax. Baatub jërëjëf ak merci lañ gis mu wax ko ci lu dul arab, bind ko. Lakka sama rabba sama wal ardi rabbal arsi lakka saraftu jërëjëf wa merci. Nga xam ne loolu ak cant la, baat li mu nekk baatub cant rek la, waaye lu loolu amul leneen luñ gis mu wax ko ci weneen làkk. Te nag làkku wolof yi nag ku ne xam ne moo ko dundal itam, moo ko dundal. Mag ñii nga gis ak seeni wolof ak niñ ci xereñe ak niñ ci géejoo ak niñ ci gànjaroo ay wax moo leen ci nàmpatal. Waaye moom bëggum bëgg Rasulullahi moo ko yóbboon ci lee. Ñi nga xam ne ñooy aalu bayti Rasulullahi noonu la leen fonke woon, saxaaba yi noonu itam. Ahibati daarayni saxbun nafa bihim ilahi li xayri kulla man laysa yabraw. Gis nañ mu jox saxaaba yi hëddiyee joo xam ni dinaay wax ne ci moom la jëkkee te yaakaar naa ci moom lay mujjee. Ndax ba mu demee ca géej ga noonu ya ko doon sonal, sunu borom dafa wax, yonente bi moo wax ci xadis bi ad-Daylami nettali ak imaamu Tabaraani, wax ne nit ku ne am nga ñaari kër, kërug àjjana ak kërug sawara. Boo dee def lu baax sa kërug àjjana yaa ngi koy gën a tabax, boo dee def lu bon yaa ngi gën a tabax sa kërug sawara. Masalan boo muccee ñu fay kër ga nga amoon ca sawara, waaye kenn ku ne am na ñaari kër moom yu ñu la wutal moom ca sawara ak ca àjjana. Sëñ Tuubaa nag ba mu xamee loolu ci la ñaan suñu borom Yàlla may ko kër yi yéefar yi nga xam ne ñoo ko doon sonal ca yañ amoon ca àjjana. Ginnaaw tubaab yi naroon nañoo ami kër ca àjjana te ñoom nekkuñ ci lu baax, sawara lañ jëm. Léegi kër yañ naroon am feesul, Sëñ Tuubaa ñaan ko suñu borom ne ko suqli manazila idaaya fil jinaan bila xisaabin wal tutayibil janaan. Sama noonu yi may sonal, kër yañ naroon a am ci àjjana maa ngi ñaan nga may ma ko. Sunu borom may ko kër ya, mu def ko hëddiyee saxaaba yi. Ataytu saxbahu manazil al ida fi ljannati allati ixtamat amman ada li jaada rabbi bil manazili la daa tagarrubi mutayiban lil xalada inni jacaltuha hadaya lissixaab radiya anhum man xamaani an saxaab. Jox leen ëddiyee këri àjjana yu bare bari yoo xam ne xam nga ne tubaab bi niñ toll seeni kër ci àjjana, te àjjana wax ne ni ki fa gën a tuutle li muy am ci espace dana toll ne àdduna siinu ne juróom-ñaaram. Xam nga addiya ju mel noonu saxaaba yi mu jox leen ko, loolu addiya ju rëy rëy la joo xam ne mu sifatoo gis. Bis bi rasulullahi feeñ muy mawlidu rasulullahi itam gis ngeen ni mu ko fonkee. Moom Sëñ Tuubaa weeru gàmmu wépp la daa màggal. Waaw, ni mu ko waxee wax ne daani ila ixyaai da shahri kawnuhu li xayril wara, maanaam weer wépp la daa màggal. Bu weer yu masaa ñëwit day wax ne tàyyeel ak wéradeeg yooyu yëpp day jeex ci moom. Yaa xayra shahrin jaabi xayri mursali adhabta qataan maradi wa kasali.
Gàmmo ni mu ko fonke, bu masaa di dem moom gàmmo gi di jeex, da ko daa da ko bu masaa ñëw da koy taaroo, da koy teeroo ak xasida. Wax na ne ku ko wax ne ko weeru gàmmo feeñ na, faw mu neexal la. Biir weeru gàmmo itam aajo joo ko fi wax dana la ko fajal. Biir weeru gàmmo wépp it danaa bég, danaa bég. Moom danaa wax ne weeru gàmmo mbégte mi ma ci yëg moo raw xëbbu lem, xëbbu lem ci gémmiñ. Nee na loolu mbégte mi may yëg ci weeru gàmmu moo ko raw. Xalaawatan tuxjilu taamal asali. Gis nañ ay xasida yoo xam ne da koy tàggoo weer wi, mel ne abar rabiu siwal idbaari bi niami. Xasida googu ca mujj ga la ca yéemu mooy salaatu ala nabi yam ko tëjee. Am na ca salaatu goo xam da cee wax ne alayhi xayru salaatin bi salaami bila xaddin wala gaayatin mamzujatan bi dami. Salaatu goo xam ne yàlla na ko yàlla jaxaseeg sama dereti bopp doog ko sotti nag ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga xeeti salaatu yooyu, maanaam cofeel gi nga xam ne moom la sëñ bi nekke woon ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te sëñ bi dawul màggal rek weeru gàmmo yem ci, déedéet. Moom at mépp ay bis gune la daa màggal. Nun fee ca Daarul Muxti am nañ fa bërëb boo xam ne xalifa bu da ko tabax, tudde ko mawlid lañ ko tudde. Mawlid mooy gàmmu. Ay bis gune mag ñi daje fa màggal guddig Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa moo ko digaloon borom Daarul Muxti, te noonu la ko digale woon mag ñu bare bare. Moom ay bis gune da ko daa màggal. Yëmut ci loolu, weer wi topp ci gàmmu mooy rabiul al axiiru, noonu it la ko fonke woon. Raxabtu xubban bi rabiil axiri al murdii al mahbubi dil mafaaxiri. Gis nga li mu ci wax: yaa xayra sahrin murdiin bi taahiri li taahiri al qalbi jamili zaahiri utta lana bi bisri baaqin faatiri qaada lana muxjila kulli maatiri. Nga xam dara wax ne mooy weer woo xam ni moo tax barke, maanaam barke meew yi nga xam ne moom la ñuy nàmpal xale yi, nee na ci weer woowu la feeñ, ndax ci la yonente bi njëkk a def loolu yi ci mu ñuy tudde nàmp. Xeetu yonente bi itam noonu leen fonke. Sëñ Tuubaa gis nga mu bind wax ne li ma yéene ñi ànd ak man, loolu laa yéene mboolem ñi nga xam ne itam jotuñoo ñëw jébbalu ci man. Ñaan gu ne ñaanal na ko xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xut ummatal mustafa amma yajurru lahum siwal ibadaati waasimhum min asharari wasrif li gayrihim shaytaana fi abadin wal takfihim kulla man yastu min albashari. Àgg ci léeg-léeg mu taxaw di leen layal fi kanam suñ borom, di wax suñ borom ne ko kat laysa li ummati nabi siwaaka yaa waaxidan aktharta li jadwaaka. Gaa ñi kat xeetu yonente bi kat yow rek lañ am, luñ mën a defit seenu ndoomu aadama rek moo leen ca sóob, waaye bëgg laa booleeg dara taxul. Wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuwaaxidhum bi kusri dambihim fa innahum wa in asawka yaa ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad. Ci biir xeetu yonente bi nag léeg-léeg mu tànn ci ñoo xam ni da leen di gën a dolli ay ñaan nag, lu mel ne jirim yi ak ñi nga xam ne dañoo amul ku leen taxawu, wala seeni borom kër, jigéen ñi nga xam ne seeni borom kër dañoo faatu te amuñu kenn ku leen taxaw. Wal tubashir bil yataama dawaaman ansihim bi abaahum kulla xiin wa an akuna al bishra lil yataama wal fuqaraa dëhra wal ayaama. Nga xam ne leen di beral ak ñaan. Ba tey ci biir diine ji, ngir moo gis sëñ bi ànd ak borom nekk ca, xamal ne borom ngir moomee am na lu dox diggam ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ci pas-pas mi ngi ci topp ki ñuy wax Abul Hasan al Ashari, nga xam ne mooy ahlu sunna wal jamaa. Maliki yépp ci loolu lañ ne, ci pas-pas boobu lañ ne, Shafii yépp ci lañ ne, Ahnaaf yépp ci lañ ne, ndax Maturidi ak Ash'ari benn lañ. Tuuti ci Xanaabila yi ñoo ca génn. Te ku mel ne Ibnu Hajar ay Haythami day wax ne fudalaul Xanaabila itam ci pas-pas bii lañ ne, mooy ñi baax ci Xanaabila itam ci pas-pas boobu lañ ne. Maanaam pas-pas boobu nag dinaay wax ne sëñ bi koo gis mu ànd ak moom la ko booleeg moom. Abul Hasan Ashari, Ibnu Asakir dafa wax ne dafa gént ak guddi yonente bi ci moom feeñu ko ne ko lii nga xam ne moom laa fi bàyyi ci pas-pas, dajale ko nga jàngale ko. Nga ne ndigalul yonente bi la ci am.
Bu dee fiq itam ngir yépp sëñ bi wax na ne wér nañ, wax na ñëpp ñu baax lañ. A'immati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xambali, waaye imam Malik la ci tànn, joxoñ nu ko itam. Ndax Malik daana wax ne moom mësula tëdd guddi gu may gum géntul Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Malik ku amoon teggin la si imam Malik biir Madina mësu faa sol ay dàll, waa ne suuf si Rasul lay tëdd du fa sol mukk ay dàll. Am na ñu wax sax ne li ñuy wax dem ginnaaw kër ak yu demee noonu, yooyu dada bu ko soxlaa day génn dëkk ba. Moo daal jiite ca jàkka yonente ba. Abdullah ibn Mubarak nee na fekk naa jataay boo xam ne Malik di jàngale, jiit fett ko fukki fett fett ak juróom benn, waaye taxul mu raf. Noppee ma laaj ko, mu ne ma kat xadiis yonente bi laa doon wax, moo tax sëñu mu woon a def leneen. Kooki lanu sëñ booleel ci fiq. Bu dee ci tasawuf moom moo nu ko jàngaleel boppam. Waaye murit yi gis nga askanu leen ci boppam. Murit mooy tur wi alquran jëfandikoo, te mooy wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilgadaati wal ashi yuriduuna wajhahu. Yuriduuna wajhahu mooy muriduuna wajhallaahi. Muy dem rek ba ci njàngum alxuraan, qiraa bi mu ci jàngale, bi mu ci tànnoon mooy qiraatu Naafi di riwaayatu Wars ak Qaaloon. Naafi moo doon jiite ca biir jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jiite na fa 60 at. Moom it bu ma saa toog di waxtaan, gëtt gu neex mooy bonni. Ñu laaj ko lu tax, mu ne dama gént yonente bi, mu ne ma ŋaal ma ŋaa, mu tifli ci sama gémmiñ. Boobaak léegi nag xet gu neex mooy noonu rek la def, waaye laalu ma laaj ko lañ fenn yoon benn yoon. Kooku it gis nga moom la sëñ bi tànn. Loolu nag tekkul ne ña ca des dañoo am kii wala ñoom ñëpp la sëñ bi fonk. Bu dee sëriñ si gis nga xam ne masaayix yi sayyiduna al jilaani wa saadali maahu tijaan, ñëpp lay fonk, waaye lu ci ne am na lu nu ca tànnal. Rawatina qiraatu Naafi, moom la yonente bi ëpp lu mu doon jànge. Yonente bi riwaayaat yëpp la jànge ak qiraat yëpp, waaye nag qiraatu Naafi kaana aglabu qiraati nabii kaanat naafia, loolu la borom xam-xam yi daa wax. Sëriñ Tuubaa it lañ gis mboolem njabootam gépp mu tuddewaat leen yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Murid yi bari na ci lool ñu bëgg sëriñ bi ba àgg ci àgguwaay yu kawe, waaye nii sëñ bi def ci Rasul lay gisaguma murid bu ko def ci sëñ moom. Njabootam gépp mu tudd mu delloo leen ci yonente bi. Muhammad al Yadaali, ñëpp Muhammad lañ: Muhammadul Mustafa, Muhammadul Fadil, Muhammadul Amin, Muhammadul Bachir, Muhammadul Muxtaar am na ci ñaar, ak Ahmad am na ci ñaar. Ba ci abdu yi itam boo demee ca muqaddamatul xidma suxra kubra, dangay gis ne abdu yooyu yëpp ku ci ne wax na ne turu yonente bi la fi ne sallallahu alayhi wa sallam. Li ci gën a yéeme nag mooy sëñ Murtala mi nga xam ne moo ci mujj moom ci njaboot gi, bisu gàmmu la feeñ, waaye loxoom dañ cee bind Muhammad ju leer naññ joo xam ne mbooloo ñu bari gis nañ ko, moo mujj ci njabootu sëriñ bi. Bu dee soxna yi itam ñëpp daanaka dañuy delluwaat ci yonente bi. Fatima am na ci ñett, Aïsa mu am ci ñett, Khadija mu am ci ñaar, Maymuna mu am ci ñaar, Amina mu am ci ñaar, Umu Kalsoom mu am ci benn. Mag ñi toppoon sëñ bi seeni taaw yëpp boo seetloo Muhammad lañ tudd sallallahu alayhi wa sallam. Ànd ak nag lii sëñ bi nii sëñ bi taxawee ci bëgg rasulullahi ak jox ko léppam it, la ca gën a yéeme mooy léeg-léeg dangay gis mu koy sant itam, xadimuka raadin anka faqbal shukurahu li wajhi alladi min xubbihi fiika yansaxu. Maanaam moom mooy liggéeyal yonente bi, teewul mooy sant itam. Lu yéemoo ngi noonu. Yajiuka minni kulla waqtin wa saatin ridaun wa shukrun raafaqa alxubba fi lxayi. Te sant googu dafa wax ne daa war ci moom, du yem ci di ko sant, waaye day ñaan yàlla itam mu fayal ko ko waxtu wu ne. Gis nga ci biir xasit jasal ilahul muntaqa xayra jasa qabla alqiyaamati wa fi yowmi aljasa inni ala ahmada rabbi ahmadu fadlan wa xayrul qawli inni ahmadu.
Nee na wax moom la ca gën nga mën a wax ne man Ahmadu laa tudd, ne loolu mooy li gën a neex ci wax yi moom. Teewul itam dadaa woote itam ci nit ñi bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ahla barri yaa ahla baxri ujuli barri kunu muhibbiina liman gufuulu an nahjihi yura bihi l ufuulu. Na ngeen bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg googu wax na ci yu bari ci ay xéewal yu ci ne, ak njuba ngi ci, sa yaakaar du tas boo bëggee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Te itam ci noflaay ngay ne ak xéewal. Muhibbuhu fi raaxatin wa nicma mubghiduhu fi fitnatin wa niqma. Ku ko bañ moom neen ci fitna ngay ne ak tartar, ay ku ko bëgg ci noflaay rek ci ngay ne. Muy dem. Waaye itam léeg-léeg nga gis mu ñaanal ñaan goo xam da koy jagleel ñi bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, najji jamia man ahabul mustafa bi jaahihi wa qud lahu ma yustafa. Léeg-léeg itam nga gis ñi nga xam ne dañoo bëggul yonente bi moom ci waxi sëñ bi dangay gis moom da leen di moom da wax ne benn seen xel a neexul, wala boog ñu amee ak wéradi, wala ñu réer, wala yi ne demee. Muhammadul muxtaaru ma baana mithluhu wa laysa yabiinu dëhra man raddahu junna. Kooku fi ne ñukk, kooku dafa am jafe-jafe xel. Mi ngoog. Wa man yaqlihi junna li xayril waral muxtaari maa laa yanaaluhu ladallaahi maxluqun wa man yaqlihi junna marida qalbun laa yamiilu linnabi saaxibuhu li ragabin aw rahabi. Muy dem rek. Ñu jeexale itam wax ci ne waxoon naa ci njëlbeen nga ca ay sasin ne ca la doon sàkku jege yonente bi ba gën a jege ñëpp, ca ba mu ko gisee ci jàkkee Daaru Xudoos. Loolu nag bi mu demee ci géej gi ba delsi ba dem gànnaar ca dëkk sasin mooy 1324 ci gàddaay gi, mooy mujjug gànnaar gi rek ca lañ gis xasida yam fu mujjee def. Gis nga muy sant cant gu rëy di wax ne mboolem yoolu muñ ba ma doon muñ lépp gis naa ko tey. Fi mu ne daal li ma doon jaay lépp jar na. Suuqiya fiihi ribxu wassalaaxu wa li xayaati nuuru wal falaaxu. Sama dund fi ne leeru kese la, xéwal yu rëy maa ngi ci fi ne. Qaada liyal baaqi thawaaba saabirin min rasi daksasin wa ajra shaakirin. Rabixa du tijaaratin qad tajara bi xubbi saafiin adaamal fajara. Cant goog yi nag ku ne xam ne ne foofee da ca at moomee daa am nu mu fa amee. Lam fa amee nag mooy da ko wax ci bayit yu leer ci xasida gi mu tënke walan yaj'al allahu lil kaafirina ala al muminina sabila ca diiwaanu fulk masun. Wax suñu borom ne ko sami'ta da'wati walistajabta wali taquudu maa liyan tajabta qad qudta li maa rumtu aama aysasin kama uhibbu rabbi aama daksasin. Ne ko la ma la doon ñaan tey nangu nga ko, li nga ma tànn lépp jox nga ma ko, fi ne daal moom maa ngi sant, ndax la ma doon sàkku ca ay sasin 1311 jox nga ma ko tey ci dak sasin. Te mooy lam ca teg mooy daama rasulullahi nusba ayni, mooy waxtu ne maa ngi janloog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waxtu ne maa ngi janloog moom, fu ma xool moom lay gis. Loolu cant na ci ba tey, wax ne mooy alfatxul mubin. Léeg-léeg mu ne ko teral nga ma, mu ne sunu borom, léeg-léeg mu wax ak sunu borom ne ko teral nga ma teraanga joo xam ni ku dul yow lott na ci. Akramtani ikraama man laa yaajizu an mumkinin, teraanga ji nga ma teral xame naa ci ne tëlewoo dara, ndax fi mu ne nii waxtu ne maa ngi ànd ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wa raafaqani xayrul bariyaati ahmadu, waxtu ne mi ngi ànd ak man, noo ngi ànd waxtu ne nekk. Sëñ Tuubaa ci mujj gànnaar gi ak ba ni ñëwaatee ci réew mi nii, gis nga ci la def lépp loo ko wax mu ne la ma laaj ko rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaw, lu yéemu. Gis nañ ca gànnaar ay ñoo xam ne ay boroomi xam-xam lañ, du ay nit sama classe gi ñuy jàngkat yu ndaw yi, ku mel ne Cheikh Ahmad Wuldu Baddi Nga xam ne bind na leetar yonante bi jox ko sëñ bi, sëñ bi joxal ko ko Rasulullahi. Bi mu koy tontu ne ko yonante bi mooy wax may bind, nga xam ne yonante bi koy dicté mu koy bind tontu li. Xam nga lu yéeme noonu. Moo tax dafa mujj ànd ak Rasulullahi mel ak moom noo xam ni kenn mënu ko misaal. Daa xam ne danaa ilayya dunu wan qad usarru bi, damaa jege ak moom jegente goo xam ni moom kiimaan la. Keram ci sama kaw lay tàppe. Zillu abil qaasimi xayru rusuli dhallala kulli daahiban bi kasali. Te yëmut ci ànd ak man, mooy dafa dëppook man ci lépp. Wa waafaqani xayrul baraaya muhammadu. Yëmut ci loolu, danoo dëkk nag muhammadun xayru imaamin jaari. Te dëkk gi dafa ànd ak wa fayduhu ila fuaadi jaari, mooy waxtu day am luy dottee ca xolam di dugg ci sama xol. Moo tax ne nee na mu mel ne dañ maa roccee ci biir ñama maaseeloo nag, ñama xamante nag sama mbindeef yeeg ñi nit ñi daal dañ ma roccee ci ñoom, yóbbu ma feneen, ma nekk feneen foo xam ne bokk naqala di wax ne ixdaamu xayri naasi bil jinaasi naqala ni ilayhi min ajnaasi. Ndax dama mujj maa doon bëgg Rasulullah, waaye fi ne nii moom moo ma bëggal boppam. Muhammadun yuhibbuna wa qaama bi ma yasurruna falan nulaama. Léeg-léeg mu giñ ko sax aqsamtu billahi inni linnabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu yaabaahu. Xam nga bu njëkk daa wax wa ma yaabaahu abaahu, léegi nag wa ma abaahu yaabaahu. Giñ naa ci Yàlla ne léegi moom bëgg na ma bëgg gu rëy, sopp na ma, def ma xarit, te lu ma bañ bañ na ko. Bu njëkk moom lu mu bañ bañoon naa ko, waaye fii ne lu ma bañ bañ na ko. Foofu nag la tàmbalee wax nag mbir yu rëy nag. Léeg-léeg mu ne jox na ma sekkareem sirruhu muhammadunul muxtaaru lii madda sirrahu. Ku ne xam na ne cofeel gu mel noonu bu nee ba daje am, gisee am, yu bari dana ci xew. La cay njëkk xew mooy am mbégte. Suñu wax na ne mëddaliyal muxtaaru saafiya bushar salla wa sallama alayhi man fatar. Waaye ku mel noonu boo dajeek moom it faaw mu teral la. Moo tax day wax ne jox na ma ay naan yu baree baree bari. Léeg-léeg mu ne sharibtu min miyaahi nuurillaahi, naan goo xam ne leeru Yàlla la, ma naan cee naana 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 naan naan ba xam nga Sëñ Tuubaa ci naan yi léeg-léeg mu ne ko ca nu mu ko waxee ca midaad yi, waaye ci muqaddima léeg-léeg mu ne ko ku oosu ko tasqiini biha, maanaam kaas yu bari nga may joxandoo ma koy naanandoo yooyu ñoom ñëpp. Gis nañ ci nit Yàlla yi, kenn ci nit Yàlla yi koo xam ni benn kaas rek la naan dal di màndi, ñëw di ko wax, waxamut sibli la wala kenn ñoom ne ko man de naan naa cib kaas fii ne maa ngi màndi. Mu ne ko yow da ngaa gaaw a màndi. Mu ne ko man ba ma jógee ba léegi bis bu set ñu jox ma kaas ma naan ko wa ma nafida sharaabu wa martawaytu, maanaam naan gi jeexul mànde gu ay sëñ bi wax ku óosu ko lay wax. Foofu nag sëñ bi am na feneen foofu wax boo xam ne moom géej gi ci boobu moom lañ ko mujj jox. Léeg-léeg mu ne gëndëx li naa ci ababtu min fuyudi ma il xëy bi, waaye ndox moomu du ndox mi, ndoxum xëybu la. Isa abba xayri min xumuril aybi. Léeg-léeg mu ne jox nañ ma am meew, waaye meew mooy meewum kun fa yakun. Xubbu nabiyil muntaqa lii xalaba xaliba kun bi maliki fan xalaba. Moo tax daa ne mboolem li ma bëgg lépp fi ne am naa ko. Nabiyuna ahmadu saaqa raxabi liya wa kaffa atashi wa saxabi. Fi ne mar moom jeexalatuma, sonalatuma itam, akub xiif yooyu sonalatuma, dootuma mar mukk. Saqaaniyal mughni fa lastu azmau wala siwaa umriya yanxu zamaw. Te yooyu ak njëlbeen la rek, mooy naan yeeg teraanga yi. Xam nga moom bu dee ba daje am moom naan yooyu xam nga mooy jiitu. Waaye ginnaaw ba nee na nag ñori mbalaan ne nag taar ba nëbbu woon nag ñu wan ma ko nag. Jarra rasulullahi sallallahu alayhi fi Ali wa man wala alayhi alayya dayla karamin wa juudi. Ñu wax ne waajahani jamaalu xayri mursali. Gis ne ci moom taar bu kenn mësta gis. Ginnaaw ba itam ngërëm loo xam ne itam mer dootu ci topp, moom lañ jëflanteeg moom. Radiya anni nabiyul ajwadu fa laysa yanxu li janaabil awadu. Ginnaaw ba itam nee na ma àgg ci lu ma neex rek ñu fekk si ma ci. Yaquudu li minka rasulullahi ma shi'tu minka abadan ilahi ida jalabtu Aw dafaatu bin nabi qaada wa dabba summa qaala atnibi. Lu ma bëgg rek mu fekk ma ci, lu may bëgg a ñoddi sax mu xëcc ko jox ma ne ma wéyal bul taxaw. Ginnaaw loolu yi nag mu àgg nag ci beneen marxala bu gën a doy waar, mooy loo xam ne Sëñ Tuubaa ittisaal la koy tudde bi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ala alladi bayni wa baynahu ittasal. Ittisaal bokkut ak yi mutu soy fay daa wax ay wusul ak wisaal, bokkut ak ittisaal. Am na ku ñuy wax Sidi Ahmadul Lismu, kenn ci taalibe Sëñ Tuubaa yu mag yi, moom siddatu imtisaaji ruuxihi bi ruuxi rasulillahi sallam la ko tudde. Loolu moo waraloon lu xewoon ci yonente ba bu ko sëñ bi nettali day xewaat ci moom. Lii ma waxoon léegi ci ndox moomu doon balle ci loxoom, Sidi Ahmadul Lismu nettali na jataay boo xam ne ca njaareem la. Boobu dañ doon jàng jës bu kii jàng agsi ci wan fajaral maa un namir min yadi di takarrumi, nee nañu jàkk jëpp gis ndox di balle ci loxoy sëñ bi ngir lee ñuy nettali ci yonente bi moo gis nga moo xewaat ci moom. Loolu mooy foofu nag damay wax waxtu ne foofu nag foofu la ay wax yem moom, foofu moom boo koy weesu foofu diggante boobu doo xamante looy wax, wala nga am jafe-jafe, wala gaa yi génn la ci diine ji, wala mooy li wax ne walajtu fii jaybi rasulillahi, dugg ci biir rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ala alladi bayni wa baynahu tasal bila infisaalin ila ilahillahi qad wasaltu wa an rasulillahi man fasaltu. Foofee nag yeneen i mbir nga fa yoo xam ni moom ci moom wax na ne du ma làmmiñ du ko laal. Mais am na ci yoo xam ni sañ naa ko wax, sañ naa ko bind, am na ci yoo xam ne sañu ma ko wax, bind rek laa ko sañ wax. Moo tax yow boo ñëwee bëgg ko tekkiwaat xam nga yaa ngi indi wenn jafe-jafe. Am na yoo xam ne sañ naa ko bind waaye sañu ma ko wax, am na yoo xam ne sañu ma ko bind, sañu ma ko wax, ci dox digganteem ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nag mujj gi mu wax ne ak dunda moom daa soppi ko moom, dunda moom bis bu set ayit la moom, wa umri ilal jinaani ayidu. Waaw, nee na sama dund moom dafa mel ne dañ koo jaxaseeg lem rek, lépp mu ase neex. Lil muntaqa alladi ilayna arsala madxi wali bihi xayaati asala. Moo tax gis nga mujjëm gépp ak cant la ko def. Loolu mu indi màggal Tuuba, moo indi xasiday sant yu bari yi nga gis. Yàlla nañ ko Yàlla fayal te taas nu ci barkeem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Leer na, mën nga kii li ma ci xam rek yaa baax waaw.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëriñ Ahmadou, ñi ngi sant bu baax a baax ci waxtaan wi. Xam naa waxtaan wi fi ñu ko daggee sax moom daa mel ni fi la gënoon a ëppee solo, waaye waxtu wi rek moo tax. Kon ñi ngi sant bu baax a baax a baax. Lépp loo xam ne mbokk yi séntu woon nañ ko ci waxtaan wi rek, am nañ ci lu kawe njort. Daanaka sax duñ fa nekk di fi kiiwaat di ko kii, waaye lim tënk rek, lim fi njëkk a wax rek mooy war gi nga xam ne jullit bi war na koo bëgg yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, ak daraja yonent bi nga xam ne Yàlla jox na ko, nga xam ne bëgg yonent bi moom daa bokk ci gëm Yàlla, nga xam ne nit ki ak gëm Yàlla du mat mukk lu dul bi ne daa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ñëw ci wax nag Sëñ Tuubaa nag ni mu gënee sopp ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, indi ko ci ni mu ko gënee sopp, ci di ko liggéeyal, ci di ko tagg, ci di ko màggal lépp loo xam ne yonent bi màggal na ko sallallahu alayhi wa sallam, ci alquran, ci hadiis, ba ci mawlidu nabi yi nga xam ne ci la feeñ, ba ci xiraa gi nga xam ne moom la ëpp lu mu doon jàng, ak mazhab bi mu nekk nga xam ne muy bi mu tënk taalibe yi muy mazhab Malik yi nga xam ne mazhab bi Malik am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo tax Sëñ Tuubaa fonkal ñu tànnal ñu ko. Kon daanaka li waxtaan leer na, ak itam bëgg yonent bi may yim ko may ci la jeexale. Kon yaakaar naa yal na suñ borom may ak dégg ak topp.
Ñu ñëw ci kon laaj yi ngir tëje ko. Laaj bi njëkk bi nga xam ne sëñ bi laaj na ko mooy ban xalaaxa, ban relation la sëriñ bi am ak njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, alaaqa bi sëriñ bi am, ma téye bi, alaaqa bi sëñ bi am ak njabootug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xaw naa ko tudd yaakaar naa, mooy alu bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne xam ne sëñ bi da leen a fonk. Yaakaar naa yennati xasida yoo xam ni njabootug yonente bi rek la cay tagg. Gis nañ xasida yoo xam ni alu bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam rek la cay tagg. Fi mu ne ku masaa ñëw dib sërif, Sidi Ahmadu mu nee na dana la jox ci teraanga loo xam ni dana kawe sa njort. Moo tax fi ne ñu bari daa ñëw ci moom di wax ne, di ko wax ne ko sërif lañ. Moom nag xàmmee na leen, bu la gisee dana xam ne yow sërif nga wala doo sërif, waaye ñëpp la daa teral. Sërif dëgg dëgg nag bu ñëwee ci moom, moom dana ko jox lu rëy loo xam danañ xam ne kee la muy woote daa wér. Waaye gis nañ waa kër yonente bi moom tàmbale ko ci njabootu bopp yonente ba ci tux fatoog, gis nga nam leen tudde. Ak moom Sidi Ahmadu bi dafa wax ne moo doon capitalu surafaw yi, ne surafaw yi fu ne leen daa jóge di ñëw ci moom, ndax boo agsee ne ko man sëtub rasulullahi la, dana la jox ci teraanga loo xam ni da nga ca mën a dox lu yàgg te doo ko jeexal. Moo tax bëgg gi mu bëggoon yonente bi rek moo ko sóob ci bëgg waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Widaadi li rabbi wal muqaffa bi alihi ka ashaabihi wal kullu ahda wa anba. Noonu leen fonke woon.
Jërëjëf. Ñu ñëw ci ñaareelu laaj bi aju ci thème bi, mu wax ni maanaam bëgg gi Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaarloo bëgg yonent bi, lan la ci fàggul taalibe yi?
Lan la ci fàggul taalibe yi? Fàggu gi kay mooy seey googu mu seey ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga duxul fil jeey bi li mu wax dugg naa ci jibay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, loolu seey ci rasulullah lay tekki. Waaye gis nga daa seey seeyaale nu adxaltu nafsi wa jamia ahli fi jey bi afdalil wara, dafa seeyaale nu. Sëñ Tuubaa moom nun moom nooy ñi gën a ëpp, ñi ëpp tawféex ci kaw suuf, ndax ki ànd ak Sëñ Tuubaa du doxe ci sagoom, du doxe ci witeesam, amul dara itam, sëñ bee ko yóbbaale. Ci doxub Sëñ Tuubaa la ñuy dox, ci mayam la ñuy xewlu. Tawféex daal ji gën a kawe mooy ànd gën ànd ak moom. Wala yal na ko Yàlla fayal. Lam liggéey nag moom moo ko liggéey, nun nag moom liggéeyatun fi ne dañuy xewlu rek nag ak di bëgge sëñ bi. Ba mu des xam naa yenn xëy na yenn jàmbaar yi ñu ngi liggéey, xëy na sama classe gi moom xewlu rek ci lañ ne. Moo tax Sëñ Tuubaa la mu fàggu fàggul na ci njabootam gépp, ndax Sëñ Tuubaa adduna sépp la fàgguwaale. Gis nga njaboot gi sax biix di iyaali bila bukaa yi, bëggutoon sax ñu jooy, daa ñaan suñu borom na ñëpp jub te bu kenn am lu ko naqari. Wa biya jaddide sabil bila idan aw ëlami, na lépp yeesaat moom diine ji, njaboot gi yëpp jubbantiku te bu kenn amu metit. Sëñ Tuubaa mooy ki ëpp yërmaande ci li Yàlla sàkk. Yàlla na ko Yàlla fayal. Noonu nag mën noo def dara ba dab ko, wax dëgg Yàlla mënu ko dab, mënu ko fay, mënu ko jot itam. Yàlla na ko Yàlla defal fayal dara ci Sëñ Tuubaa. Bismillah.
Lan mooy waajibaat, maanaam obligation murid bi ak jullit bi? Murid bi nee na moo ci raw, lan mooy ay waajibaatam ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Waaw, murid bi moom daa war a bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa jëm wax ne rajaau xubbillahi ma bughdi rasul, lu mu ca teg safahatun wala mi ngoog, maanaam bëgg rasulullahi moom ab sart la ci murid moom. Nit ki mënta nekk murid te bëggul yonente bi moom, wala boo xamul ku Sëñ Tuubaa, maanaam murid bi nga xam ne day wër nii rek nga xam ne xamul ci li xew ci mbir yi, kooku moom lu ko neex mën na ko def. Waaye Sëñ Tuubaa boo xamee ci moom dara di nga xam ne rasulullahi moom mënoo ko ñàkk bëgg moom.
Du teggin sax Sëñ Tuubaa bëgg Rasulullah, yow ngay wax leneen ci Rasulullah, loolu moom du teggin sax moom. Ba tax na ab murid daa góorgóorlu ci xam Rasulullah, bëgg ko. Leen nag am na mooy doxub murid dafa am ay yëg-yëg yu wuute yu dab murid bi léeg-léeg. Murid buy doog a tàmbali léeg-léeg mën naa bañ a xam sax Sëñ Tuubaa fi ne, sëriñ bi mu jébbalu rek kooku day xam fi ne, kooku mooy doon léppam fi ne. Sëñ mag bi dana ci maslaa nii rek, waaye nag kii moom mooy doon léppam. Waaye bu doxee tuuti dana ko yóbbu ci mu yëg Sëñ Tuubaa nag. Bu ko yëgee nag fi mu ne dana fonk sëñ bi itam bi mu njëkkoon a jébbalu, waaye ña ca ginnaaw ay yonente bi ak suñu borom ñooñu mën a leen a bañ a xam. Waaye li baax mooy mu wormaal leen te fonk leen. Waaye bu doxee tuuti itam dana dem ba yëg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Foofu itam nit ki fa àgg mën naa bañ a àgg ci yëg suñu borom masalan fi ne, waaye mën nga dem nag ba yëg suñu borom nag ngay dajale lépp bëgg nag. Waaye lii sikk nag mooy woyofal daray Rasulullahi moom, ndax Rasulullahi sëñ bee ko fonk. Boo woyofalee daraam rek Sëñ Tuubaa ci boppam ngay amal jafe-jafe bala nga am ak keneen.
Kii day laaj maanaam ndax al wirdu al maaxuus ndax farata la ci ab sart la ci nit ki doon ab taalibe murid.
Waaw, man de damaa jàpp ne wirdul maaxuus moom sëñ bee ko digle, murid bu ne war na cee góorgóorlu, waaye du ku ko jëlul rek nekku murid. Ku ko jëlut te jébbalu am nga taalluq ci sëñ bi, ndax jébbalu day maye aju ci sëriñ bi. Jébbalu lu mat a fonk la, mooy loo xam ni murit mësta dugg ci yoon wi moom te defu ko. Bu doon amub sart moom yoon wi dañuy wax ne jébbalu, te man jàpp naa sax nag jébbalu kooku murit daal sëñ bi Sëñ Tuubaa yërmande Yàlla la joo xam ne ñëpp ci taq rek, bu leen maanaam jéem cee génne kenn moom loolu ah man de duma ko jéem, man daal ku ne murit la rek ma ne la bismillah, Yàlla bool nu defal tawfeex. Maanaam wirdul maaxuus nag ndigalul Sëñ Tuubaa la, boo ko jëlee itam dana la may taalluq ci sëriñ bi. Murit itam yitteem moo war a nekk jëfe ndigalul Sëñ Tuubaa. Te wirdul maaxuus it dafa am yeneen yu ci ne nag yu ci sëñ bi diggee itam, mooy ki koy jëfandikoo seytaane ci boppam da koy daw, du am ci moom aw yoon, te faw mu tabbi àjjana la sëñ bi wax, te kenn du ko xisaab, kenn du lijjanti dara ci moom. Faw itam ci jàmm lay ne fii ci àdduna, dana nekk, dana am imaan ak islaam ak ixsaan ju sell, du am benn jafe-jafe àdduna itam. Jafe-jafe àdduna waxuñu nga yor ay xaalis yi nii, maanaam dund gu ma dañuy wax salaaxul xaal moom ngay am, ak yu bare bari yoo xam ne sëñ bi digg na ko ci, ndax ab dox la, doxub xol la itam, mooy wommat sa xol ba yóbbu la ci suñu borom tabaaraka wa taala. Moo tax jëfandikoo ko lu am solo la. Moo jébbalu bokkuñu ay maanaam ay mbir, maanaam jébbalu itam daa am ay jeexiti boppam ak lu muy def. Jébbalu itam lu mat a bàyyi xel la, te ki ngay jébbalu moom it jébbalu ci ko jébbalu ca sëñ ba am maanaam wa man taallaqa bi waasilin wasal, wa man taallaqa bi aksihin fasal. Bu fekkee benn ay boo xam ne moom jébbaluwut fenn nga jox ko sa bopp, yow da nga duggul ci saxaar gi aslan moom. Cheikh Abdul Xudoos mu baax ma dara wax ne taalluq mooy saxaar gee wagon yi nga xam ne ñoo jàpp, wagon bi jàpp ci saxaar gi, bu saxaar gi dem da ko yóbbaale, wa ci jëpput nag saxaar gi fi la bay. Moo tax yooyu sëñ bay, moo tax yooyu sëñ Mbàkke Buso, sëñ Muusaa Ka da ko laaj lii maye taalluq, wax na ci yu bare bare ba ci xidma day maye taalluq ci sëñ bi, ak joxe addiya masalan. Ndax taalluq mbirum xol la moo xam ni daa bari yu koy firndeel, loolu la sëñ Mbàkke Buso wax. Kon bunt yi maye taalluq ci sëñ bi lu bari la, waaye murid bu ne nag war naa jéem kem kattanam ci ndigali sëriñ bi.
Kon ñu jeexale laaj bi rek, nee na yan directive irshadaat ñi ngay jox taalibe yi ci kanam ñi nga xam ne dañuy ŋàññi sëñ bi ngir réere ko rek.
Man de Sëñ Tuubaa xawma ku ko war a ŋàññi daal laa xamul ak loo ko war a ŋàññee. Man Sëñ Tuubaa moom mës la tooñ mbindeef, ëmmal ñëpp aw yiw. Keroog bi ko tubaab yi fekk si fële ca Darul Manaan di ko jàpp si, mooy bi yoonu géej, yoonu ñaareel bi, yoonu gànnaar bi, ba ñuy ñëw ak seen armée ba ak nañ ko waajale, Sëñ Tuubaa ci la def xasida ak Rahmaanu Rahim, te ci biir xasida gi da ci ñaanal Yàlla yërëm tubaab yi ñu koy waaje sonal si nii. Rahmaanu hëb li jamiil xalqi rahmata man yuxni ani sharri, yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamii al wara. Sëñ Tuubaa mësta rey sax aw melentaan, mësta sikkal benn doomu aadama. Sëñ Tuubaa du waxu safaan fi ne sawara sax bu waxee àjjana day wax safaanum àjjana lay wax. Moo tax ñi gën a dëng nag mooy ñi nga xam ne dañuy wax yow Sëñ Tuubaa yow daa amul sikk ci moom. Xam nga Sëñ Tuubaa moo ne barra anil qudduusu min kulli tuham, Yàlla ko setal wecc. Man nag sëñ bi dana woon naa dénkaane, waaye maa ngi wax yeneen wax. Kon daal murid daal gis naa li ci ne mooy yow bu lijjanti ñoo ñuy wax, xam nga ñoo ñuy wax moom boo leen kenn digluwul rek mu baax, te murid wurta am jotug diglu ñuy wax ci sëñ bi. Waa ji moom dalay wóor ne fa mu koy waxee moom mooy ci asruqam lay doon te du wax turam, waaye ñi mu ta ñëw suñu jotaay bi di wax yu mel noonu xam nga. Moo tax ñooñu jëruñoo faale, jëruñoo diglu, ëpp nañoo yónnee keneen yu mel noonu. Bul ko yónnee kenn, bul ko diglu yow sa bopp. Maanaam loolu ci liggéey Sëñ Tuubaa nag la bokk. Fexeel ba yu mel noonu bul ko diglu yow sa bopp. Man de yooyu duma ko diglu fi ne, waaye bul ko digtal keneen itam. Loolu bu ko murit benn defee, maanaam li di murit ci réew mi bu ñu defee loolu yooyu du tasaaroo. Ñaareel ba ñooñu yi ñuy wax noonu mënta jeexital ci murit. Sëñ Tuubaa tubaab yi France ci moom moo fi nekkoon sëñ bi di ko xeex, te gis nga fii mbiram mujj. Maanaam yooyu mënta jeexital ci murit, mënta yàq dara, mënta fàbbi kenn. Mënta jàpp naa ne moom bu àdduna sépp xëyoon di wax yéen ñëpp ngeen fekk leen mu des feek Sëñ Tuubaa laa lay wax.
Kay jasakallahu xeyran sëñ Ahmadou, sant nañ bu baax a baax, macha allah. Ñi ngi santaat itam waa daayiratu.